Ne woon Tunisie ñibbisi nañu démb, xaaju guddi la ñu yegsi. Yàgg nañoo bëgg a dellu si, waaye sotti na démb gannaaw ba leen nguur gi yebale benn avion bu Air Sénégal. Procédure bi nag ngir indiwaat ñeneen ñu bëgg a ñibbisi ba léegi ñu ngi koy wéyal. Am na ñu bindi woon ba noppi, waaye nañu dañuy faf des ndax Kais Saied, njiitu réewum Tunisie, rectifié na discours bi mu waxoon te mu waral lii lépp. Ousmane Sonko suma assistance la fanaan démb ci guddi lañu ko fa évacué. Avocat am ne tiit na ci wér gu yaramam, lépp a ngi tukkee ci pompe bi ñu ko pompe ni ki démb. Mu ne nag xamul gazub lu mu. Fitna gi ci réew mi ak li ñu dund démb jaaxal na lool taawub xalif général famille omarienne Thierno Cheikh Oumar Ibn Thierno Bachir Tall, di ci interpellé ñi seq langum politique bi. Sàkku na it ci kilifa diine yi ñu wax ci gaaw balaay lambaay a gën a ñaaw, ndéem ñaaw na ba noppi. Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne lañ ci àndal. Ibaaru aada yi, Ana Rocha. Yéeni kay la ñuy jeexale, dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Abdou Thiam moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ak rajo Futurs Médias. Lu ëpp 60 lañu ay doomu réewum Sénégal ne woon Tunisie, yegsi nañu démb ci xaaju guddi ci 3 heures du matin ci aéroport ab bi nekk Diamniadio. Loolee nag gannaaw ba leen njiit bi njiit gannaaw ba leen état bi yebale benn avion bu Air Sénégal. Yàgg na noo bëgg a dellu si kon, waaye sotti na démb. Procédure bi nag ngir indiwaat ñeneen ñu bëgg a ñëw ba léegi mu ngi wéy. Am na sax ñu bindi woon ba noppi, waaye ne ñu dañuy faf des ndéem njiitu réew mu Tunisie di Kais Saied rectifié na discours bi mu waxoon te mu waral lii lépp. Ndeye Mati Dieng.
Dramé Fally, doomi Casamance la, def na lu toll 18 at ca Tunisie ga mu nekkoon. Tey nag moom ak 66 yeneen ñoom la ñu delloo si file ci Sénégal. Nguur gi daal di koy def jaaree ko ci compagnie bi la di Air Sénégal. Loolee nag ginnaaw bi nga xamante ne njiitub réew Tunisie yëkkati na ay kàddu boddi teg ko ci der bu ñuul.
Instant mi fu ma ñaar loxo yi mënuma def dara. Am fait très plaisir pour ma ñëw Sénégal, pour ma ñëw nekk à côté de mes parents. Au moins ma mën na s'occuper si man parce que maa am ñaar doom, suma doom yi foofu. Allah taxaw non ñëwuñu parce que mënuñu ñu si jànqam.
Annette Seck moo fi teewal ministre bi ñu dénk Sénégalais yi nekk bitim réew, muy xamle mbir yi nga xamante ne nguur gi teg na ko ngir daal di delloo si képp ku ko bëgg.
Ba nga xam ne xew-xew yi am na, ambassadeur dafa ubbi cellule de crise, ubbi itam ñuy wooyee un numéro vert, ndax sénégalais yi, suñu compatriotes yi, mën a ñëw wax seen mbébét, wax ñi nga xam ne dañu bëggoon a ñibbisi, ñu ñibbisi, ñu mën leen a inscrire.
Ci delloo si leen Sénégal ba tey, nguurub Sénégal mu ngi ci, donte bu dee sax am na ci ñoo xamante ne dañoo mujj dellu ginnaaw, ginnaaw bi nga xamante ne njiitub réew Tunisie dal dinay mujjee ko nuroo ku dal.
Xam naa ne li waral loolu mooy mesures yi nga xam ne Tunisie jël na ko. Jëkk ba bu fekkoon ne nekkuloo ci situation régulière, bu amee problème dañu lay fayloo pénalité. Pénalité boobu nag dindi nañ ko. Wax nañu ne itam 3 weer lañ la joxoon pour nga régulariser sa situation. Léegi yokk nañ ko ba mu doon 6 weer. Ay mesures yoo xam ne nee nañu étudiant bu nekk dinañ la jox carte de séjour d'un an boo xam ne dinañ ko mën a renouveler.
Nguuru Sénégal kon, bu ñu sukkandikoo ci ki ko fi teewal, ne mu ngi def kéem kàttanam ngir daal di aar ñi li nga xamante ne ñoom ñuy wéy di des ca Tunisie ba léegi te doon ay sénégalais. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Ousmane Sonko suma assistance la fanaan démb ci guddi lañu ko fa yóbbu. Avocat am ne tiit na lool ci wér gi yaramam, lépp a ngi tukkee nag mu ne ci pompe bi ñu ko pompe démb, ndax xamul produit lu mu. Nee na nag boo seetloo sax ni procès bi di doxee, procès moom Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang aajowul Ousmane Sonko dem taxaw ca tribunal. Ñu teewlu maître Ousseynou Ngom, kenn ci avocat yi layal Ousmane Sonko, kàddu yi mu dénk Mankumba Bey.
Pronostic vitalam xawoon na engagé parce que dafa am ay complications yi xew ci diggante bi par rapport ak gaz boobu ñu ko administré. Donc pendant tout ce temps ñun ba ñuy nekk di demander renvoi, moom médecin mi ngi woon à son chevet di ko faj. Donc bi nga xamee ne renvoyé nañ dossier bi, ambulance ba nga koy xar ci bunt bi, mu war a dugg dem clinique parce que dafa nécessité woon ñu téye ko. Ca la gendarme yi ñëw ne ko mënoo génn tribunal. Ñu ne il faut mu am autorisation wala kayit bi war na ne war na génn. Loolu jaaxal ñëpp ndax loolu moom mësuma ko dégg man. Ci loolu lañ ko jëlee, ci conditions yi ñu ko jëlee, yóbbu ko ci seen fourgonnette. Mu nekk lu doy waar. Moo tax ñu war a leeral opinion bi, ñu comprendre que ne nekkuñu ci dossier boo xam ne ki nga xam ne dañ koy atte dañ ko war a yóbbu ci condition yi nga xam ne ñoom lañ koy yóbbee, ndax nekkul comparaître devant une chambre criminelle. Juge bi décerné wu ko mandat d'amener wala mandat d'arrêt, parce que Ousmane Sonko am na sañ-sañ bañ a dem sax ñu atte ko. Diffamation lañ koy toppee, injure. Am na sañ-sañ bañ a présenté wu ñu atte ko, même bu dee sax défaut réputé contradictoire, maanaam ka ñuy atte ñëwul, waaye lañ koy atte condition ki nga xam ne ñëwoon nag ci condition boobu lañ koy atte. Ba tey nangu nañ.
Am na ñu ni ci même mbir mi atte woon nañ ci ay nit ba daan leen, jërul wiiri wiiri bu gudd, lañ daanoon ñooñu rek lañ leen di daan.
Waaw, may wax ne situation yi bokkul.
Muy journaliste laas yi, waaw.
Ndax ñooñu par défaut lañ leen atte, maanaam amul woon débat contradictoire.
Ñoom ñëwuñu layal seen bopp, wax ne lii ak lii ak lii moo tax ñu def li ñu def. Mooy benn. Ñaar bi, ñooñ déclaration bi ñu defoon, ñoom dañ ko accusé woon ne détournement la def, bokkul ak ñun suñu cas.
Mu nekkoon nag kenn ci avocat yi layal maître, kenn ci avocat yi layal Ousmane Sonko, di maître Ousseynou Ngom. Waa coalition Benno Bokk Yaakaar moom dañoo jàpp ne ku jéggi dafa lajj ci li mu bëggoon a def, mu di nasaxal institution yi ci réew mi. Ñi bokk wala bokk ñi bokk ak Macky Sall nguur gi nag ne ñu Sénégalais yi dañoo dumooyu njiital Pastef di Ousmane Sonko, ndax ne daal manipulation gi mu dëkkee def ci askan wi. Pape Mahawa Diouf bokk ci Benno Bokk Yaakaar yore kàddu ga sax, ñu teewlu ko ci.
Sa ambition warul tax yow nga ne di nga tënk institution yi, tënk doomu aadama yi, saaga nit ñi, wax ci wax ju tegginewul, ba pare ne réew mi à la limite dañoo war a jël seen institution bi dem yépp dajale ko, def ko ci yow, ci sa bëgg-bëgg ak ci li nga xam ne mooy li nga bëgg a tënk suñu réew. Moo tax Benno Bokk Yaakaar mi ngi sant Sénégalais yi, la jeunesse en particulier, nga xam ne ñoom ci liñ leen di woo topp leen ci. Ñàkk a topp bu ñu leen ci topp moo tax ñenn ci ñooñu seen coalition commencé di xas Sénégalais yi, naan lu tax Sénégalais yi génnuñ topp leen, naan Sénégalais yi dañ toog ci réseaux sociaux yi di wax waaye ànduñoo ak ñoom ci mbedd mi. Waaye dañoo juum ci réew mi ñu ko seqal. Sénégal, ay kilifa yu mat kilifa ñoo ko téye. Sénégal, ay kilifa yu mat kilifa ñoo ko tabax. Sénégal, ay kilifa yu mat kilifa ñoo tabax citoyen sénégalais yi nga xam ne ñoo ko téye tey. Moo tax ñu ngi encourager l'État ak les forces de défense de sécurité ci seen mobilisation indéfectible pour que jàmm sax ci réew mi, ñu am stabilité, am cohésion sociale ak surtout une démocratie sans entrave. Nañ jàpp lu wóor, ñoom mënuñu xoxotal benn Sénégalais ba démocratie Sénégal du dox nam daan doxe. Mënuñu fitnaal mbedd yi ba nit ñi duñu dox di dem di dikk. Mënuñu fexe ba nit ñi seen liberté de conscience duñ ko exercer avec liberté et avec dignité. Benno Bokk Yaakaar mi ngi avertir ñi nga xam ne ñoo nekk ci coalition bi ànd ak Ousmane Sonko ak ñoom ñoñam, di leen xamal li ñu gis ne Sénégalais yi wan nañ leen ginnaaw mooy liy dëgg, ndax Sénégal xamul fitna, jàmm la xam.
Pape Mahawa Diouf yore kàdduk coalition bi di Benno Bokk Yaakaar, mooy coalition bi nekk ci nguur gi. Démb nag bari na ay scène de violence fii ci Ndakaaru ba ci sax ci région yi ci biir réew mi. Ca Mbuur, këruk ki nga xamante ne moo yore kàdduk Pastef la ñu fa attaqué. Moom ci boppam di maître Abdoulaye Tall tuumal ci ay ñooñu maire ba ne ñoom ñoo ko def. Am na sax ay ñenn ci bokk ñu bokk ci njabootam yu mu ne daal dañ leen enlever yóbbu. Abdoulaye Tall, ñu teewlu ko ci jokko bi.
Ci suba la ma sama benn rakk bu jigéen woo, wax ne ma ay nervi yoo xam te ni nii ay waa APR yi ñu xàmmee lañ, parce que yàgg nañoo liggéeyal APR ci élection yi ci passé, ñoo ñëw ci sama kër, ànd yor seeni auto pick-up, fekk fa sama rakk bu góor ak sunu benn voisin bu nekkoon ci biir kër gi, enlever leen, yóbbu leen, violenté leen, ba pare jeté leen dans la rue. Après les avoir molestés, dañ leen abandonné dans la rue. Ñoom nag bañ fa jógee, dem nañ hôpital, ñu consulter leen. Kenn ki déjà am na certificat médical 18 jours. Ñoom ñaar ñëpp ànd nañ, dem nañ porte plainte. Aux dernières nouvelles bañ leen entendre, il paraît que les commanditaires de ces violences-là, surtout les nervis qui étaient en tête de ce groupe, ont été retenus à la police. Par la suite lañ wax ni am na kuñ ci bàyyi, keneen ki xamuñu lañu kii. May lancer un appel fort pour mettre les autorités devant leurs responsabilités. On ne peut pas commettre lu acte bu ñaawee nii, bu lâché nii, ay nit def ko, ñu xàmmee leen, xam fu ñu dëkk, jëm ñenn ñi ñu téye leen, bàyyiwaat leen, ñu naan leen dañ leen di ñëw ñu revenir sur convocation la. Ma ne loolu c'est inacceptable dans un état de droit, te loolu lu ñu bàyyi mu sedd. Dinañ mbir jël yóbbu ko ci yoon nag, topp ko nag ba lu ñu yoon may rek dinañ ko jël. Te loolu incha Allah dinañ veiller au grain ba loolu dootul amat. Fekk ay nit ñu nekk dans la normalité, tooñuñu kenn, xasuñu kenn, xulowuñu kenn, toog seen kër, nga ñëw fekk leen fa, enlever leen, yóbbu leen, violenté leen, ba pare abandonné leen dans la rue. Loolu c'est inacceptable dans un état de droit.
Mu nekkoon kàddu yu maître Abdoulaye Tall ci jokkoo beek Serigne Saliou Seck. Serigne Saliou Seck tamit jokkoo na ceeg maire bu Mbour di Cheikh Issa Sall. Moom nee na li maître Abdoulaye Tall wax dara ci laluwul ci dëgg. Moom nag nee na dafa jaaxle sax ci accusation yooyu, surtout ñu bàyyeekoo ci koo xam ne hébergé na ko lu toll ci 12 weer. Ñu teewlu Cheikh Issa Sall.
Man mosuma gis nit ñu mën a sose nii ni waa Pastef yi, surtout maître Tall. Maître Tall du sama kii de, sama doom la. Maître Tall, bi mu amee bac ñëw Dakar, man maa ko hébergé ci sama kër pendant 12 ans. Maître Tall, c'est-à-dire man su moom su ma nee Taxaw di ma sosal sax, man di damay xam ne rek àdduna doy na waar. Ni waa Pastef ni ñuy formaté doomu aadama yi, yàq xolu xale yi ba def si ñoom ak kiññaan ak soxor, ba ñu mën koo xam ne nii 12 ans nga nekk ci këram, jóge Mbuur, amoo kenn koo xam Dakar, mu yor la, jàngal la, takkal la jabar, ngéntal la sa doom, defal la lépp, c'est-à-dire nga mën a taxaw tey jii si rajo yi fii ñu doon nekk di fay ay lakk-lakk ak këram nekk 200 mètres au moins, 200 mètres au moins. Man bi ma déggee si rajo yi Maître Tall di wax lii, damaa jommi si at, mais nag dama koy bàyyi ak suñu borom rek.
Nee na dañoo dugg ci biir kër gi, jël fa ñaari nit, yóbbu leen, dóor leen dóor yu métti, doog leen
Maa ngi lay waatal ci Cheikh na Cheikh Sadou bi ma gëm. C'est-à-dire jegewuñu 200 mètres de chez lui, 200 mètres de chez lui. Même la police a été, maanaam dañoo jaaxle bi ñu déggee mbir mi ba dem ci këram. Ñoom bi ñu àggee, bi ñu interrogé ni ñu leen ndax daa am ñu fi ñëwoon, c'est-à-dire waa kër ga sax dañoo jommi. Maître Tall mu ngi woon fële, du mu mën a fomenter yooyu fausse information, nu mu mën a créer lu mel noonu. Au contraire, c'est un de ses frères ak ay deux yi mu àndaloon ñoo doon wër dëkk bi di teg ay pneu di taal. Ñun nag on a créé des unités yoo xam ne ku taal ñu fay.
Cheikh Issa Sall, maire bu Mbour, ci communiqué boo xamante ne ñu ngi ko nangoo ci société bi di Dakar Dem Dikk, moom nag mu ngi ñaax Sénégalais yi ak xol bu jeex, ndaxte dañ gis ne démb ci manifestation yi yàqal nañu leen ñeenti bus, benn ba dañ ko yàq ba ca ñetti yar ca des ñu taal leen ba ñu def dóom. Loolee nag métti lool waa Dakar Dem Dikk, muy sàkku ci askan wi ngir rek ñu bu ñu dee manifester ti, ngir Yàlla ñu bàyyi leen seeni bus. Loolee sax tax na ba ay nit ñu bëri xëy tey daal mënuñu am bus ngir dem doxi seeni soxla. Fitna gi ci réew mi nag ak li ñu dund niki démb jaaxal na lool taawub xalif général la njabootu Omarien, Thierno Cheikh Oumar Ibn Thierno Bachir Tall, di ci interpellé ñi seq langum politique bi. Sàkku na it ci kilifa diine yi ñu wax ci balaay lambaay a gën a ñaaw, ndéem ñaaw na ba noppi. Thierno Cheikh Oumar Ibn Thierno Bachir Tall, ñu teewlu kook Mamadou Diagne.
Képp ku waxul depuis léegi di nga atte, te wax nag moo gën a yomb ak atte. Kilifa diine yi, sama waajur yi, xalifa généraux yi, na xalifa yi génn wax réew mi. Ah, lii xeeñ neexul de, nañu génn wax, wax ak seeni njaboot, te suñuy wax lépp nañ ko teg ci kaw dëgg rek, comme niñ koy defee ñoom xalifa yi. Suñu génnee rek dëgg la ñuy jibal. Waaye lii ma gis, lii raam su commencé waatee, taxawal ko day jafe. Te nit su fekkee ne yaa ngi artu, ñaari côté yëpp ngay artu, côté pouvoir, côté opposition, yëpp dañ leen a war a artu. Tey pouvoir moo yore doole ji, moo ñu war a yiir, moo ñu war a aar. Waruñu yor yar di làbbali. Muus sax soo ko jàppee di ko dóor, di ko dóor, di ko dóor ba mu dem ci miir, sës ci miir, ci sa kaw la jëm. Te loolu nag dafa commencé. Kon nag nañu artu balaa ñoo atte. Yàgg naa wax, maa ngi waxati. Am na lu ma waxoon keroog, ñëpp a ngi laame waaw, lan la nar a wax, lan la wax. Li ma nar a wax ñëwagul, ci kanam la. Waaye su yegsee rek dinaa wax, te su ma waxee ñëpp dinañ xam ne wax naa. Waaye daal ala kulli haalin nañu artu. Njaboot gii ma gis ak li ma gis ak xataraayu gii ma gis, lii suñ ci taxawul, fi mu jëme réew mi kenn xamatu.
Mu nekkoon ki nga xamante ni moom mooy Thierno Cheikh Oumar Ibn Thierno Bachir Tall, di taw ci xalif généralu njabootu Omarien. Situation bi réew mi nekkee it jaaxal na Sénégalais ya ca Espagne. Ci benn ziyaara bu ñu doon def nag, ñu ngi ñaan ñëpp ñu ànd ak dal ngir jàmmi réew mi. Ziyaara annuel ba nga xamante ni dañ ko doon def rek jagleel ko xalif général des Mourides, responsable fédération Espagne, ñoom tamit daal dinañu jox ay caabi tabax ay kër, maanaam daal ñi nga xamante ni ñoo ne woon ay ñoom la fa xalif bi yebaloon. Ñoom nag ñu ngi sàkku rek ñu liggéey ngir réew mi ànd ci dal. Pape Balla Gueye.
Yëngu-yëngu yi ci wàllum politique ci biir réew mi doon na loo xamante ne doomu Sénégal yenn ci biti réew ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax te di ko naqarlu. Fédération Touba Espagne jamono ji ñuy woo ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci làngu politique bi ñu fexe dal daal di am ci biir réew mi. Sidi Niang moom moo yore kàddu fédération Espagne.
Ci biir Sénégal, ndax ku ne xam ne tension bi xaw naa yëngatu, waaye ñoo ngi ñaan nag ci ki nga xam ne moom lañ doon liggéeyal, nga xam ne dara tëwu ko, muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul, suñ borom def fi jàmm. Ndax bu fi jàmm amee rek, yaakaar naa ne ñun ñëpp dinañ am lu ñu bëgg. Waaye bu jàmm amut, jafe-jafe yooyu ku nekk day dal ci sa kaw. Kon ñu ngi ñaan Yàlla suñ borom mu defal nu jàmm ci réew mii, defal nu ko ci réew yi ñu nekk ak réew mu mën a doon, ndax jàmm rek moo am solo.
Ziar bi ñuy def at mu nekk ci xalif général des Mourides, jot nañu sax daal di koy jébbal ay caabi liggéey yi nga xamante ne moom lañ doon amal te njëg li toll ci 60 million ci suñu xaalis.
Tey ñu doon ko siyaare di ko jébbalaale lenn ci liggéey yi nga xam ne digaloon nañu ko ngir ñu def ko ba liggéey yooyu sotti, ndax liggéey nañ ko ci liggéeyin woo xam ne macha Allah, ndax boo xoolee rek daanaka li ñu dépassé fii, yaakaar naa ne somme bi Na si 60 million ak lu topp, te daaw defoon nañ ci lu ëpp 90 million. Kon mel na ne ay jéego am na ci.
Mu am yeneen ci ay projet yu ñu sumb, bokk na ci ñaari buntu yu bâtiment résidence Cheikh Ahmadoul Khadim bu Daaru Marnaan.
Am na lu des ci sunu kanam, mooy liggéey yi nga xam ne ñaari bâtiment yi nga xam ne des na ci ñu war a yeesal porte yi ak yeneen liggéey yu ñu war a defaat ci biir beneen bâtiment bële. Moom itam ku ne xam na ne war nañu sensé ascenseur yi ba.
Jamono ji Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalif général des Mourides, rafetlu bu baax a baax taxawaayu fédération Espagne bile. Jot na ñaanal taalibe yi nga xamante ne nag ñu bari ñëwoon nañu ngir daal di fekkee xew-xew bile. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Ñu wax ci ñàkkum kaaraange gi ca Njaay Njaay, quartier la bu nekk ca Fatick. Gannaaw ñetti cas ba ñu fa nemmeeku ay càcc la, càccum jur ci quartier Njaay Njaay boobule nekk bi gën a mag ci Fatick commune. Loolaa tax nag askan wa di sàkku ci police ñuy faral di def ay patrouille ci quartier ba, su ko defee ñay sàcc yi daal mën a daw. Semaine bii rek weesu am na ay nag yoo nga xamante ni daal yóbbooti nañu leen. Aminata Goudiaby.
Métti na, métti na moom, métti na.
Ci gis-gis nag dafa jaaxle moom Jokkel Jonn nag mi ngi ñuy nettali li nga xam ni moom moo ko dal. Moom nag daanaka moom la ñu mujjee sàccu juróom foofee ci quartier Ndiaye Ndiaye. Guddik talaata jàpp àllarba dafa am ay defkatu ñaawteef yu dugg foofee ca géttam nga jël fa ñaari nag.
Waaw, maay dernière victime bi. Sama nag lañ mujjee jël avant-hier, ñaari yëkk lañ ci jël. Waaw, ci gétt ba lañ ko jël fekk jël ko.
Ah, gétt ba fan la ci ginnaaw?
Ci ginnaaw kër yi rek la. Lii soo ko déggoon balaa nga ko déggati presque des années.
Nee ñu nag fan yi càccum jur gi dafa taqarnaase loolu ci quartier Ndiaye Ndiaye. Ci diiru ko 3 weer rek am na ci juróom-benni njaboot yoo xam ni defkati ñaawtee fii dugg nañ fa jël fa xar, bëy wala sax nag. El Hadj Ngor Senghor moom mooy délégué quartier bu Ndiaye Ndiaye 2.
Moi, on subit des vols à répétition. Six troupeaux qui ont été attaqués.
Mais lii c'est fréquent, c'est dafa toppalante. Vol yi mujj yi ah. Waaw, c'est depuis 3 mois presque, ci benn mois bi rek da ñëw nañ fi trois fois.
Loolu nag mu jàpp ne ñàkku kaaraange la guy tàmbali, ñàkku kaaraange la guy tàmbali foofee ca quartier ba. Mu jàpp ne nag war nañ leen a jàppale ba ay patrouille di fa am lu bëree bëri foofee ca Njaay Njaay.
On est dans une.
Fi mu ne nii mën naa ne ci ñàkku kaaraange gu mat sëkk la ñu nekk fii ci Njaay Njaay ndax càccum jur gi. Ñun ci wàllu kaaraange dañoo bëgg rek autorités yi jàppale ñu bu ñu mënee sax di ñëw fii di fi def ay contrôle, ndaxte fi mu ne dafa commencé doy waar. Am na ci ñoo xam ni dañu taxaw ne dañuy fajal seen bopp te loolu baaxul.
Ça peut aller mal, hein. Les populations là sont mobilisées.
Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkkee ca quartier boobu ni lii miinuñu ko ndaxte bëriwul lu mu fa daan am. Ndaw yi nga xam ne nag ñoom ñoo fa nekk fi mu ne mer ba futu lañ def ne defkatu ñaawteef yi bu ñu bàyyiwul di fa ñëw guddi gi daañu jàmmaarloog ñoom te loolu mën naa indi ay jafe-jafe. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, sàcckat yi waaye Georges nañu bàyyi sama koñ boobu Njaay Njaay Fatick.
Mooy dem Foundiougne.
Waaw, booy dem Foundiougne. Jërëjëf Georges Déthié Diop, ci moom mooy mujj def xibaar yi ci tàggat yaram gaa Cheikh Tidiane la annoncé woon, ngeen jéggal ma.
Dañ koy dooree Barthélemy ak football ak entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal mi fas yéene siiwal liste joueur yi nga xamante ne ñoom ñooy bokk ci ñetteel ak ñeenteelu journée yu éliminatoire bu CAN 2024 bi fas yéene am ca Côte d'Ivoire. Sunu gaynde yi fas yéene laaleeg Mozambique gannaaw seeni ñaari ndam ya nga xamante ne am nañ ko ci kaw Bénin ak Rwanda. Sadio Mané mi nga xamante ne nag bokkut woon ci Coupe du monde gi ñu weesu boobu it njort nañ ne danañ ko dugal ci liste bi. Edouard Mendy moom ci wàllu boppam dooraat ay entraînement fan yii nii, moom boo moyt nag duñ ko tabb ci liste match aller boobee. Laaj bi nag di ndax ab seetlu am nañ ay ndaw ya nga xamante ne wane nañ seeni bopp ci CHAN bi nga xamante ne Sénégal moo ko gagné, naka noonu itam ci CAN U20 bi, dem sax ba bokk ci équipe type yu CAF. Ndax Aliou Cissé war na leen woo ci, war na leen dugal ci liste bi nga xamante ne moom lay siiwal tey ci suba? Tontuk Abdoulaye Diop Laytere di entraîneur bu Karang FC.
Yaakaar naa joueurs yooyu noonu war nañ leen mën a woo équipe nationale parce que pour ñu mën a continuer seen progression. Boo xoolee joueurs yi gagné CHAN bi tey, ku si demee ni suñu gardien bi Pape Mamadou Sy, war nañ ko mën a woo, ndaxte soo xoolee suñu poste gardien équipe nationale yi, Edouard dafa jóge ci blessure, Seny Dieng mu ngi nekk si ay difficultés. Donc yaakaar naa tey pour ñu récompenser Pape Mamadou Sy si poste de meilleur gardien bi mu gagné si CHAN bi, war nañ ko mën a woo. War nañ mën a woo comme joueurs yi mel ni Moutarou Balde, war nañ mën a woo joueurs yi mel ni Ousmane Diouf pour récompenser leen si parcours bi ñu def.
Football ba léegi wala waaye ci Europe, résultat yu huitième de finale retour bu Europa League, Manchester moom qualifié na, door Betis Séville 1-0. Youssouf Sabaly joué na match ba yëpp. Juventus itam qualifié na, door Fribourg 2-0. Li mbetteel gi nag ci huitième de finale yi moo di élimination bu Arsenal. Sporting moo leen éliminé ci tir au but. Roma, Séville, Feyenoord, Bayer Leverkusen ñoom itam qualifié nañ. Tirage au sort yu quart de finale yi nag bu Europa League, naka noonu itam Ligue des Champions, tey ajuma lay doon bu 11h jote. Addu ci basketball Africa League mi wéy ci Ndakaaru, ci Dakar Arena bu Diamniadio, ak benn équipe cote bi représenté Sénégal di AS Douane bi amagul ba léegi ab victoire. Ñoom waa AS Douane, ñoom ñoo nekk ci place bu mujj bu conférence Sahara ci njeexitaluk ñaareelu journée bi. AS Douane nag fas yéene joué tey bu 19h30 jotee, fas yéene joué ak Stade Malien. Laata loolu nag, bu 16h jotee, ABC Fighters bu Côte d'Ivoire dana laale ak US Monastir. Ibrahima Thomas di pivot bu club bu Monastir bu Tunisie boobee sax nee na tëjut bunt yi ci équipe nationale yi. Ñu déglu kook Soda Thiam.
Pour ñu bëgg basket bi yegg fu mu war a yegg, nañ jëli joueurs yi ñu war a jël. Man waxuma pour man, mais am na yeneen nit yoo xam ne Sénégal normalement am na foo xam ne fu ñu fa tolloo, waxtaan dëgg rek. Dernier Coupe d'Afrique yi nii, lu mu dee dee waroon nañ si mën a am ñett. Man loolu laa jàpp, ma bokk si ak ma bañ si bokk. Am na yeneen nit yoo xam ne mën nañ sax man lu ëpp man li ma mën. Te borom, comme ni ñuy waxee si wolof, junj doy na borom xel. Am na ay joueurs yoo xam ne bis bu ñu leen indee fii, yéen ñëpp di ngeen kontaan. Mënu ma wax ñi nekk si milieu basket bi xam nañ. Man coach bi moo ma yar. Man Ngañ ak Boniface ñoo ma yar. Man Ngañ, ba may nekk xale nekk États-Unis, dama doon dem këram Dallas, fa laa daan nekk chaque fois. Donc bu ñu nañu gën a favoriser liggéey bi. Te concernant li nga wax si basket locaux bi, locaux yi fii nii, ni ñuy jouer championnat nii nii, ñoom ñooy gën a miinante. Gis nga tournoi bii nii tey jii, tey benn instant ñun ñi ngi waxtaan ak coach bi, parce que boo xoolee basket bi, genre coach Serbie yi nii, ñoom basket bu organisé lañ xam. Fii basket bi, boo ko defee basket bu organisé, da ngay xaw a réeral nit ñi. Donc il faut nga ñëw adapté wu ak basketu Afrique. Boo demee Europe, américain yi loolu moo doon sono bu njëkk ba, dañ daan dem yóbbu ay athlétisme, yóbbu ay joueurs yu am doole. Bu ñu demee, européens yi wala argentins yi dañuy ñëw jàpp di sànni sànni sànni, ñu commencé perte. Si lañ commencé léegi développer ay Steph Curry, développer ay joueurs yoo xam ne léegi dañuy dem di jouer comme européens yi. Donc basket, équipe bi ngay jouer wala fi ngay jouer wala compétition bi ngay jouer, boo ñëwee da ngay adapté wu par rapport à cela, mais du da ngay ñëw rek bërëj bërëj rek nga dem songu leen. Et je pense que honnêtement là, avec même affaire équipe nationale bi, ils ont un bon talent, ils ont de bons jeunes. Am na ay boy yu bëri yoo xam ne man dama leen seetaan, te yaakaar naa ne incha Allah bu ñu jaaree ci yoon bu ñu war a jaar, kenn du leen téye.
Waxat tuuti ci football, Barthélémy, ak ñiy seetaan championnat yu tugal ca Premier League, 28e journée, Nottingham Forest fas yéene football ak waa Newcastle. Match bi bu 20h jotee rayel doon. Ca Espagne moom, 26e journée bi, Real Valladolid di football ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Athletic, 20h la ba léegi. 17h30 ca Italie, Serie A, Sassuolo ak Spezia, Atalanta ak Empoli bu 19h45 jotee. Ci Allemagne moom, Mönchengladbach ak Werder Bremen ñooy football bu 19h30 jotee. Loole nag ajo ci 25eeli journée ba. Jeexale kook France, Olympique Lyonnais ak Nantes, 20h lay doon, journée 28.
Jërëjëf Georges Déthié Diop. 24 simili gannaaw 8 waxtu, ñu dalal xibaar yi aada yi andi ci Kana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Juróom-benneeli édition Salon international du livre de Thiès ñu ngi koy amal ren ji ca Saly. Ñu ngi koy amal ci thème bi ñu dippee « L'Afrique face à elle-même, enjeu d'écriture ». Boubacar Boris Diop moom mooy parrain bi. Cérémonie d'ouverture bi ñu ngi ko doon amal ni ki démb ci ngoon ci teewaayu suñu correspondante ca Mbour, Ndeye Mati Dieng.
Juróom-benneelu yoon bu ñuy amal Salon international du livre de Thiès, Saly Portudal lañu ko defee. Ki ko tëgg di Moustapha Ndéné Ndiaye di ñu xamal li ko waral.
Dafa am ubbeeku ci àddina, ndax fii am nay tubaab, am nay nit ku ñuul. Ñu gis ni nagam bind ay téere weccante la ay xalaat, sottante ay xalaat, jàkkaarloo, te lu ñu gën a mën a sorewoo culture mu gën a intéressant.
Ay bindkat yu mag yu ci mel ni Khalifa Touré, Sidi Sow, Abdoulaye Racine Senghor, Fama Diagne Sène wala Annie Coly, ñoom ñëpp daal di ñëw fekke bis bu njëkk bi. Bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Ndéné Ndiaye, bindkat yi dañoo soxla seen xel ngir mën a tabax beneen Afrique bu gën.
L'Afrique qui vient mooy tey jii nii gis nañu Afrique Dëkk bu am ay richesse yu bees la. Donc bindkat aussi dafa am rôle bu mu am ci société bi nga xam ne dafa am benn vision prospective, mais en même temps aussi am benn vision critique immédiate.
Boubacar Boris Diop bi ñu ko bàyyale ne mbégte mu rëy la ci am.
Waxtaane téere ku mel ni Khalifa Touré yëkkati ay kàddu yu rafet, xóot, am solo. Loolu dafay wane ne Sénégal ak jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel yëpp mu rankew.
Ñi fi teew mu bari ci ñoom ñoo xamante ne tey la ñuy door a gis artiste bi li di Màgg Daan, waaye lim fi def neex leen lool, ndax ñu ne kàddu yum fi yëkkati moo dal xel.
Ma ni Kumba sama jigéen bul naagoo déeguma, tangooy sama jigéen bul naagoo déeguma, àllarba alxames lañu toj mbaar ma, rey góor ña, jigéen ña ñoom lañ jiital di.
Ndeye Mathy Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Salon bi daañu ko woyal ba 19 ci weeru mars gi ñu nekk. Incha Allah mooy turu single bu mujj groupe bi di Gis-Gis bu bees. 9 fan ci weeru mars gi la génn. Clip bi nag ca Casamance lañ ko réalisé. Mao Sidibé moo fa jaar, kenn ci ñi bokk ci groupe bi. Mara Seck nekk lead vocal bi, nekk itam percussionniste, mu ñuy nettali histoire bi les single.
Incha Allah nag, li indi histoire morceau bi mooy moment Covid bi ci année 2020 bi. Dafa nekkoon moment yu difficile defe naa ci àdduna bi yëpp, mais rawatina ñun ñi nga xam ne ñooy artistes yi, souvent dañuy yëngu di bouger lu bari. Donc nag li ma nekkoon durant Sénégal ci moment un an et quelque, daanaka y a rien, amul dara loo xam ne day ñu ngi ko doon def, métti woon na trop. Ci laa bind ma ne yàgg-yàgg dina baax incha Allah. Ma ne bul mës a découragé, te yow boo xasee ba nekk ci sa yoon rek, maanaam bul gëstu ñi nga xam ne ñu ngi lay wax. Yow li nga gëm ak li nga xam ne sa xel ak sa xol mi ngi la koy wax, toujours gëmal ni loolu bis dina ñëw, day mës a baax. Loolu moo indi tey ji morceau boobu.
Waxtaan gi ni mu gën a yaatu ëllëg samedi, Mara Seck mooy doon ganuk seen magazine bi ñu jegleel aada ci RFM xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jalti jalti gi dëkk bi xëyee démb moom la yéenekaay yi yeewoo. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy nettali bëccëg gi ñu dund démb ci Ndakaaru. Li waral coow li mu di procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne dàqaat nañu ko ba alxames 30 fan ci weeru mars. Mer xët xët, wax ju ñaaw ak i saagante. Journal bi nee nañu lépp amoon ca salle 3 bu tribunalum Ndakaaru. Audience baak na mu demee ba nañu ko renvoyé, lépp mi ngi ci page 4 bu L'Observateur. Njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko, élément yu bib yi ñoo ko mujj génnee ci watam, dugal ko ci seen wata, dem yóbbul ko juge bi. L'Observateur mi ko bind mi ngi ñuy wax it manifesté yi amoon démb ci Ndakaaru, ñetti bis yu Dakar Dem Dikk ak ñaari watay particulier yu ñu taal démb ci centre ville, Auchan bu Mermoz bi ñu bëggoon a songu te sottiwul, station essence Total ak Sonatel yu Parcelles Assainies yi ñu attaqué démb. Lu ëpp 300 manifestant, journal bi nee nañu police ak gendarmerie jàpp nañu leen démb. Enquête dina kay mi xëy ci xëta mu njëkk ay photo yuy wane li xewoon démb ci dëkk bi, mi ngi ñuy xamal leen Ndakaaru salfaañoo la defoon. Ousmane Sonko akub avocat di maître Ciré Clédor Ly, enquête dina kay nee nañu takk der yi dañu leen a gazé démb, jël leen yóbbu tribunal, waaye ci l'hôpital fa la ñu mujje. Kàdduy Mame Mbaye Niang ci xët mu njëkk yéenekaay bi muy wax ne 4 weer ngi ñu may sosal ak di gàkkal sama der, jot na nag ñu régler ko, mbir yi féete boor, ñu jàll ci leneen. Bëccëgu defante de journée confrontation, Libération nee nañu moo am démb ci Ndakaaru. Ousmane Sonko ba muy dem démb tribunal, force de défense ak sécurité yi ñoo ko mbogo mbogo yóbbu ko. Bi ñu renvoyé audience bi it mu war a ñibbi si, takk der yi ñoo ko embarqué de force, isolé ko ci këram ga ci cité kër góor gi, laata ñu koy dugal ci ambulance yi ngoon gi ngir yóbbu ko mu dem faju ji. Ndax nee na ba mu jugee tribunal ak léegi dafay miir, am naqam di metti, boole tekkit dafa am ay jafe-jafe ngir mën a noyyi normal. Tribune nañu désordre total moo amoon démb ci Ndakaaru. Lise ko ne ko weesu na loole. Li xew démb ci dëkk bi, ni ko journal bi gisee, moo di jëfi wuyu ju kenn du lam-lame, banditisme à l'état pur. Gis nañu fi ay nit yu dem songi Sonatel bu Suprême sàcc fa, gis nañu fi ay nit yu songi Auchan bu Mermoz doon fa sàcc, gis nañu fi ay nit yu dogale ñetti bus yu Dakar Dem Dikk taal ko, gis nañu fi ay nit yu caxat-caxate station Total ba ca Joor. Li wàññi joote ji, lise ko noonu nañu moo di taxawaay takk der yi mat nañu sëkk démb li ñu leen doon doye. Walf Quotidien mi xëy dañu nettali la xewoon démb ca salle d'audience bu tribunalum Dakar ba ci mbedd. Li mu ci gis moo di journée sans frein. Ndakaaru moo soj yeneen dëkk yi ci réew mi yu bari ci ñoom jaare ci tisoli. Njiital parti Pastef di Ousmane Sonko, Walf Quotidien nee nañu dañu ko def livraison ca tribunalum Dakar, muy moom dib avocat maître Ciré Clédor Ly ba ci Guy Marius Sagna. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne démb daj nañu dëgg. Sud Quotidien bi ne dëkk bi démb dara yëngu fi, ville morte moo fi amoon. Koom-koom gi sooxe na fi bu baax, am njàng amuloon ci Ndakaaru ndax dañoo tëjoon école yi dëkk bi. Direct News nañu procès Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko, ginnaaw ñetti yoon yu ñu ko dàqee, fi ñu nekk nii nag lay jeex na, faw procès dafay am. Journal Le Mandat nañu moom kay wiiri wiiri jaari ndaar yi. Direct News jëlaat kàddu gi ba di ñuy wax ne Mame Mbaye Niang mi yóbbu Ousmane Sonko ca yoon awul yoonu teggi tànkam Ca fa mu ko teg, mi ngi xam ne ci journal bi ne moom Mame Mbaye Niang baalewul, négocié wul. 4 weer ngi ñu dëkk ko sosal ak di ko tuuma. Léegi nag jot nañu leeral yëf yi. Mu ne Ousmane Sonko li muy def yëpp moo ko tey, li muy bañ mooy ñu dem procès, te procès dana am. Mame Mbaye Niang ne Yàlla sunu borom lay jël seede, Ousmane Sonko amuti preuve ci li muy wax, yorul it benn rapport. Soleil national nañu layob Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko dàqaat nañu ko ba 30 fan ci weeru mars, te gi la yoon ci audience spéciale ci lañ koy àtte. Tir bi nañu waa kër Ousmane Sonko yi di waa Pastef ñoo ngi sàkku ci ñu bokk ci ñoom fi ñu teg seen tànk ci wàllu mobilisation ñu bañ koo teggi. Convergence des jeunesses républicaines di waa COJER ci journal La Tribune ñoo ngi dal ci kaw Ousmane Sonko ak ci kaw Alioune Tine. Coordonnateur COJER di Moussa Sow ni ñu ci yéenekaay bi Ousmane Sonko li mu bëgg moo amul fenn, dafa bëgg a nekk ci réew mi te du respecté yoon. Mu ne fitna ji muy woote rek waroon naa tax démb waruñu ko bàyyi mu ñibbi këram. Heure bii moom Ousmane Sonko ci kaso bi la ko waroon a fekk. Mu ne leader yi Yewwi Askan Wi malhonnête moo tax nanguwuñu wax Ousmane Sonko dëgg. Njiital ndaw yi Macky Sall yi dolli ci ne société civile bi ñu ci mel ne Alioune Tine ay mercenaires lañu. Alioune Tine lan rek moo ko war jamono ji moo di dem wuti carte Pastef, ndax ñëpp xam nañu fi mu féete. Ñi féete ak Macky Sall di waa coalition républicaine sàmm sunu réew, journal La Mandat mi ngi ñuy xamal ne jigéen ña ca nekk bi ñuy daje keroog ngir doon màggal bëccëg gi ñu jagleel jigéen ñi bërki démb ci àllarba ji ca CICES, doon ci waxtaane thème bii jëmoon ci waxtaan réalisation yu président Macky Sall yi. Fa la ñu xamle ne ñoom jigéeni sàmm suñu réew yi, président Macky Sall moom la ñu tànn ngir def ko seen candidat, jiital ko ci élection présidentielle yu 2024 yi, te nag takku nañu ba dëgër taxaw ci wetam. Ku ko neete sa bët bi suufa ngi ci danañ ko diggaale ak yow. Ñoom di doomi Sénégal yi ca Tunisie te doon sàkku ñu dellu si leen ci réew mi, L'Observateur ma nga ñuy wax fa mbir ya toll. Ubbil yéenekaay bi. Avion bi leen doon indi yegsi na démb, waaye 60 doomi Sénégal, maanaam 60 sénégalais la indi. Ña ca des, yéenekaay bi nee nañu dañoo yebbi far foo mu ne dikkatuñu. Doomi Sénégal yi des ca Tunisie, L'Observateur nee nañu ëpp nañu 100 sénégalais.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf. Xibaar yi fii lañ ci yéem ak yéen. Barthélémy Ngom la woon ci kàddu gi, Abdou Thiam ci machine bi.